Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen bëggee bu wér. Bon, sound bi dama ko teg parce que tout simplement day wone li nga xam ni moom mooy sénégalais yi souvent ci lu ñuy débat day coloré en fait, ou bien day big rouge suñu société ni muy doxee. Parce que boo seetloo sound bi yëpp ay faits divers la, ay cas la. Dëkk bi nag ñoo bëgg cas, dëkk bi ñoo bëgg cas. Donc day bëgg, day wane ni rek, je pense Ngaaka Blindé day sànni ay flèche la société sénégalaise pour wan leen ni lii rek la ñuy dund. Si dernière mesure yi la wax ni Sonko war na génn et tout ça, kenn ko ñun Amadou Ba, kenn ko Sonko, point. Mais lu si des yëpp ay cas la, lépp ay cas, góor jigéen, jigéen góor, sexualité, góor jigéen, laal na ko, time na ko, juutal na ko. Da it's all about Senegalese nonsense. Foofu la loolu lay expliquer. Boo xoolee sound yëpp, waxuñu ci pétrole, waxuñu ci gaz, waxuñu ci produit minier, waxuñu ci suñu ressources naturelles, waxuñu ci scandale financier, foncier, waxuñu dara. Donc daf lay bëgg a wan ni sénégalais yi lu dul taat intéressé wu leen, lu leen taat yittelu leen. Bu tee waxu taat nag moom dañ ci leneen intéressé. Vidéo boo gis muy vidéo taat, même bu dee 30 secondes la, day am 800 000, 1 million de vues. Bu dee day vidéo bu borom xam-xam ñëw, économiste buy wax waxu économie Sénégal, 30 vues doo ko am, 30 vues doo ko am. Bu dee da ngay ñëw di wax ci économie wala ngay wax ci développement, ci industrie, doo am 50 vues. Mais boo waxee ni kii ñam na ko, da ngay am des centaines de milliers de vues. Loolu ci seen ADN la ne. Dañ bëgg ndar payen quoi, dañ bëgg ndar payen, borom ndar payen ni bëggu jon. Ñoom feebaru boobu quoi, feebar boobu noonu. Fekk nit ñi ñu ngi ci laneen, ñi ngi ci beneen monde, focus ci ay guerre yoo xam ni di jéem a xool nu ñuy rëccalee suñu ressource minière, suñu ressource énergétique, suñu ressource et cetera, rëccal ko ci loxo ñi nga xam ne ñooy biddo haram yi, ñi nga xam ne ñooy kutu mbaasaan yi. Muy lu metti nag li nga xam ne ñi ngi nekk di ko di confronter ak ay barrières yi nga xam mënuñu dem, mënuñu dëkk ndax ay affaire laalante, ñamante. Et c'est pas normal. Te foofu sax laa ñëwee parce que mënuma imaginer waa boor bële nga xam ni ñoom dañuy tooñ ku leen neex, di fenal ku leen neex, di sosal ku leen neex. Ñu am ay ñu ñuy wooyee liveur ñoo xam ni xëyuñu, gontuñu, goruñu, yàkkuñu, yattuñu, dañoo toog fële rek ñu leen di fay, ñu nekkal nit yi ci seen service, nekk ay jaam, nekk ay markatu bun, ñu naan leen des marbuniste. Marbuniste mooy markatu bun, ñuy liveal ay nit di tagg seen baaxu maam, di yëkkati. Ñooñu loolu rek la ñuy dund. Boo demee ci Ndey Faatu Funta Tampaani, bun Tampaani, boo ko xoolee amul liggéey, du mindaan, xëyut, gontut, wut appartement bu rëy, di chaque jour mu ñëw paccali bët jooy. Dóor rek la nekk. Ñëw na ci sénégalais yi, dóor leen, ñu jox ko lu ñu amoon, dajaleel ko ko, mu lekk leen, saaga leen ay ndey. Tey mi ngi mar bun. Muy góor dañuy mar bun, muy jigéen dañuy mar bun, ñoom dañuy mar bun rek, kenn liggéeyu ci. Kon Ndey Faatu bun Fuuta Tampaani xëyut, gontu, du mindaan, amul profession, day yeewu di fen, di sos, di rek rek yëkkati kii, wàcce kii, saaga kii pour am lu mu lekk, pour am lu mu fayee loyer. Donc kooku loolu mooy liggéeyam, amul beneen liggéey. Griotisme et marbounisme lay liggéey, le griotisme et le marbounisme, loolu mooy liggéeyam. Keneen ka boo leen xoolee, Califourchon, xëy gontu, France la nekkoon di góorgóorlu, di taqale, dem négocier libération pour mun a dem Sénégal. Mu dem ca ambassade ba, commencé mar bunu Marème Faye Sall ba, tuunu Marème Faye Sall ba la doon mar. Ba mu ko maree, ñu bàyyi ko mu ñëw. Ba mu ñëwee dafa foog ni day dellu, commencé di leen tagg, di mar seen bun yi ak di leen tagg, doon taxawee taxawaayu géwél. Bu mu xoolee, xool xool, mënatul dem, mu toog nag ñàkk ñànki, toog commencé di saaga ñii, tagg ñii, saaga ñii, tagg ñii, xëy gontut. Boo demee tey ci Califourchon, amul liggéey. Lan lay liggéey? Ku ko xam? Marbounisme ak taggaate mooy liggéey. Marbounisme ak taggaate ci lay lekk.
Bu la wonee benn sandwich bu muy lekk, mar dafa mar bunu jàmbur, parce que xëy gontu, c'est un chômeur invétéré. Day mar bun pour lekk sandwich bu muy lekk, dafa mar bun. Bu la neexoon nga mar bun lekk sandwich boobu. Bu dawalee oto daa mar bun, ay day lay mar ak ay doxat yu muy encaissé, parce que tuun rek lay nekk, ñoo raw kut. Donc ñooñu xëyuñu gontuñu. Donc buñ toogee Sénégal bëgg a fay loyer, bëgg a lekk, bëgg a naan, bëgg a dawal oto, bëgg a laal ci caga ji, mais il faut mar bun lañ mën a def. Mais léegi kooku ku leen déglu, yaa ngi déglu mar bun. Xam nga yooyu wute naa ñun ñi nga xam dañuy yeew dem liggéey. Man heure bi laay defal live, ci lay doog a wàcc, ñëw sonn, teg sama sac, xoolal, teg sama ataaya, di dóor samay ataaya, di ñafe. Kër gi maa ngi fay live boobu ba léegi, kër jàmbur la, dama ko loué. Bu ma ko fayul woon, bu ma liggéeyul woon fayu ma ko, kon heure bi dàq nañ ma. Mais maa ngi fi ba léegi, kër jàmbur laa yor di fay. Lémb démb le premier ci laa fay, ci lañ extrait ci sama xaalis, sama compte. Fay naa kër gi, fay naa samay bills yëpp, fay naa courant, fay naa Hydro-Québec, fay naa lépp, fay naa ko parce que dama koy ñaq. Kon man du ma mar bunu kenn, dama ko ñaq, dem liggéey, dugg aéroport, ñafe ñafe jafe. Xam nga kon kooku du mar bun. Kooku bu la waxee da lay wax te Yàlla tax, mais ñële dañuy mar bun pour wut lu leen lu neex keneen. Léegi nag ay fenkat lañ, mar bun moom amuñu information, fen rek la ñuy def, amuñu benn information. Seen adduna de mar bun la, liggéeyuñu, xëyuñu, gontuñu, ay porte à porte lañ. Porte à porte moom mooy ay Californie yi ngeen di gis, ay Fatoumata Bun Tampi, ñooñu ñëpp bun marbounisme et griotisme mooy seen liggéey, le marbounisme et le griotisme. Marbun, encaissé ay doxot ak griot. Léegi nag dañ ne borom lafeñ lafeñ borom mbaam lay àndal. Ña ngay yeewu muy fen, man mu naan day menacé man Astou Dione ngay menacé, mais man xam nga ne man damay ubbi seen damay ma yokk man naa ko ñuy menacé. Macky Sall sax damay saaga nday, waxuma laa man moom man boo duggee ci man sa waay, man bu may nekk ci nday ci rab bi di xësal di dëgg nday affaire yi di ko ci tàngal boobu, yaa ngi dugg ko ne yaa ngi Sénégal di ma encaissé, muy dugg nday ci avion yi boobu yaa ngi Sénégal ba ngay ñëw, ba ngay dugg avion di ñëw sax boobu man maa ngi pare boobu yow mbocc sumal mbocc nga ñëw. Man damay rey sa nday, yow sa baay ak Macky Sall laay tëral rendi ndayam. Waxuma laa yow sax, mais dama la xeeb. Man Macky Sall laay tëral rendi ndayam, tàggale bopp ak baatam, dëgg ndayam ba mu plombé moom ak jabaram caga jooju. Boo leen di wax da ngeen di wax ay Astou Dione ak yooyu, moom Astou Dione ci boppam moom mooy kumba amul ndey, moo tax ñu taxawal ko tey. Kon nu ma leen waxee, borom lafeñ borom mbaam lay àndal. Boo leen gisee Californie nga xam ni moom mar bun lay liggéeyee, mu ñëw naan day démb défendre Yérim Seck, man kooku duma tonton teg ma, man Yérim Seck laay daqaar ndayam. Dama Yérim Seck bu lay yónni nga naan danga koy tagg ak di yëkkati, du dëjjoo ndayam. Man Yérim Seck yabu ma, bu ma tuddee ma xar data ndayam. Yérim Seck moom yabu ma moom, man bu ma tuddee damay toj cottu ndayam. Mu bu la yónnee man yow mbalit nga, mar bun nga, man du ma la tontu. Yérim Seck bu la yónnee laay xar data ndayam, lu ma ko yoreel xam na ko, lu ma téye xam na ko, bu yëngu ma dëgg ndayam. Yérim mi ngi may déglu bu baax, dafa may seetaan, dafa ne Yérim bu yëngoo ma dëgg ndayam. Man du ma Ousmane Sonko de, bu muy duulal di ko fenal mu bàyyi ko noonu. Man du ma la porte plainte, damay dëgg sa nday ba nga plombé. Boo leen yaakaaree ne bu leen Yérim yónnee ngeen mbéb mbéb bu ko doon géwélam di mar bu ndey taxu ma reculer, day gën sax ma songo nday Yérim nag. Jamono jii da ngeen maa tàngal pour ma songo Yérim, toj cottu ndayam moom Yérim Seck, moom duulkat bu mën a katt la fa ndayam fen bi toog ci télé média yi, duul rek lay def, fen rek lay def, ku dëgg ndayam mën a fen la. Ngeen naan Astou Dione Yérim fekkul daal, da ngeen di katt seen nday yi. Loolu Yérim Seck du génn di leen ko wax, da ngeen di katt seen nday. Boo leen ne Astou Dione fekk ñu ko ak virginité, da ngeen di toj seen cottu nday. Astou Dione ci virginité lañ ko fekk, da ngeen di katt seen data nday laa wax. Yéen ñu yónni yéen caga yi dëgg seen nday yi, yow yaa caga bu katt sa nday nga, yow gis nga sa doom bi chaque jour mu génn ndax cagatu bi nga nekk, chaque jour ñuy katt sa nday ngay dem di taxawaalu booy Fuuta Tampi xaw ma sa tuunu nday waayow. Keneen ki mar bunis bu dëgg ndayam bi àdduna mi doo ko mar, ngeen di duulal Astou Dione. Man xaw ma Astou Dione, musuma wax ak Astou Dione, Astou Dione du sama xarit.